Waaw, damaa xiif, nuñ koy waxee ci français? Ku ko xam, bind ko ci commentaire yi. Damaa xiif, lan lay signifier ci français? Léegi dañuy ñëw ci article défini yi, mooy le ak la ak les. Bu dee le, masculin singulier, day wane lépp loo xamante ni góor la, dañ koo góoral. La, féminin singulier, day wane lépp loo xamante ni dañ koo jigéenal. Les, pluriel, mooy lépp loo xamante ni day wane mbooloo, moo xam góor la wala jigéen la. Waaw, soo leen xoolee ci exemple yi, ma ne la le garçon, le garçon joue, le garçon joue. Gis nga ko, xale bi joué na, mu ngi fo. Bi ci topp, la fille lit, la fille lit mooy xale bu jigéen bi mi ngi lire. Bi ci topp, les élèves écrivent, les élèves écrivent, lan lay mooy élèves yi ñu ngi bind. Mooy élèves yi ñu ngi bind, kon mbooloo lay wane.
Yéen ñi abonné gul ci YouTube bi, da ngeen di ñëw ci YouTube, ci fi ñuy recherché, ngeen bind Académie français, teg ci SN muy Sénégal, nga bës recherché. Soo leen ko gis, mu ngi nii. Après ngeen dugg ci, ngeen bës fii bouton abonné bi, ngeen abonné, bës vidéo yi ngeen seetaan. Boo leen paree, di liker, di partager vidéo yi. Exemple, soo bësee vidéo bi, ngeen ñëw bës bouton j'aime bi, mooy bi jëm kaw, baaraam boobu ngeen di bës muy j'aime. Boo leen ko defee rek, wàcc ak ñu noonu.
Li ci topp kon question la, ma ne la choisir le bon article. Oui, bon article, maanaam A bi maison la, maison mooy kër. Léegi da ngay wax ban article moo fi dugg. B bi mooy chien. Oui, chien mooy xaj. Oui, xaj, ban article moo fi war a dugg? C bi mooy cahier. Cahier tamit, ban article moo fi war a dugg? Cahier bi nag S la jeexee, ngeen bàyyi ci xel. Kon ma jaaraat si yéen ñëpp ngeen mën a comprendre leçon bi. Damaa xiif laa njëkk posé comme question, bind leen ko ci commentaire yi. Le, la, les mooy article défini yi, article yi nga xam ne day wane luñ xam. Bi ci topp mooy le mooy masculin singulier, la féminin singulier, les pluriel. Léegi exemple, ma ne la le garçon joue, la fille lit, les élèves écrivent. Oui, élèves yi ñu ngi bind. Question: choisir le bon article. A, ma ne la maison. B, ma ne la chien mooy xaj. C mooy cahier. Loolu ngeen di bind ci commentaire yi, ban article moo fi war a dugg. Boo leen bëggee jàng jàng bu wóor, moo xam bind, lire wala làkk français, mën ngeen ñoo bàyyil message ci suñ numéro yooyu noonu ci suuf. Acie, n'oubliez pas vous abonner, liker et bind lii ci tamit ci commentaire yi, muy damaa xiif lan lay signifier.